Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di baal àq tey ñaan itam ngeen baal nu àq. Noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala naa alhamdulilahi rabbil alamin, di leen siyaare nag bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Noo ngi siyaare mbooleem nag sunu kilifa yi diine yi ak seenu njaboot, di leen ñaanal yal na Yàlla yàggal leen fi, may leen wér. Di ca jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasul, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram, di ko ñaanal mbooleem sëti Serigne Touba yi ak seexi Serigne Touba yi ak taalibe Serigne Touba yëpp ak soppe yi. Delluwaat nag di am mbégte di ko sant borom bi moom mi nu may nu dellusiwaat fii ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Nu ànd ci waxtaan wi ñi nga xam ne ñoo war a faram-fàccee bataaxelu mag, mu di Sëriñ Basiru Sekk ndongal Daaru Minam ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci bataaxelu mag. Mu mel ni nag bataaxel bi waxtu bu nekk dañ ko indi ci tënk. Tey ñu ngi indi nag tënk bi nga xam ne moom la ñuy wax naago. Naago nag bari na lu bare bare lu yàqu, naagoo ko yàq. Waaye takk biñ ci indi daal dañ leen ko indil ci lu mel ni ni ngeen ko mën a déggee, mu nekkoon diggante mbëtt ak gunóor. Mbëtt ak gunóor dafa amoon lu dal mbëtt loo xam ne naagoo ko ko yóbbee. Mu mel ni jamonoy nawet la, mbëtt ñëw na ci taatu sexaw gi fekk fi gunóor. Mu dikk na ko: "Gunóor, dama bëggoon nga seetal ma, nga gisaaneel ma." Ndax da doon yoot gunóor ba bett ko, waaye mu daal di xam ne jekku na gunóor nag, jekku goo xam ne ndax buñ doon dawandoo sax moo ko dàq daw. Far mu dikk nag ba tiim ko, ne ko nag: "Dama bëggoon nga gisaaneel ma." Gunóor ànd ak dal, daal di koy gisaaneel, tàmba nag jàmbat na gisaane gi, ne ko gisaane gi dafa taawloo bëdd na. Mu ne ko: "Luy loolu?" Mu ne ko: "Tiit ci kawam tiit, ñaareelu ségal la mooy yaakaar ju tas, ñetteelu tarik bi nag moo gën a doy waar, nee na pënd ci kaw pënd la gis." Mbëtt ne ko: "Gunóor, xoolal gisaane gi bu baax, ndax man li ngay jàmbat jàngat ci tomb yi gisuma ko." Mu ne ko: "Lii nijaay mbëtt?" Mu ne ko: "Taaw bëdd na, tiit ci kawam tiit la de. Ñaaru tarik bii?" Mu ne ko: "Yaakaar ju tas la de. Ñetteel?" Mu ne ko: "Ségal bii?" Mu ne ko: "Pënd ci kaw pënd la." Mu ne ko: "Man li ma gis mooy bëdd na kajum bii la kat la taawloo." Loolu ko mbëtt wax. Mbëtt ne ko: "Bëdd na bii, bëdd na kajum la." Gunóor ne ko: "Nijaay mbëtt, xoole gisaane gi." Mbëtt ne bërit. Ndekete ci diggante boobu ñuy wàqante am na benn sàmm boo xam ne mi ngi doon topp ci ay nagam ba gis nag watiitu mbëtt bi muy topp mbëtt mi ba yër ci ginnaaw sexa garab gi, seen fi mbëtt ak gunóor. Sàmm bi nag daal di nag téye nag aw yatam bu baax a baax nag, daal di xàcc fi mbëtt ne bërit ba ne kajum gunóor bay jëm bay sàqar mi. Sàmm bi agsi ak yet wi, ne ko ci ndiggal mbëtt mi direet, mbëtt mi tàlli ñareet ba gunóor ba génn. Sàmm bi dem bay bëgg a tollanti, ndekete ci ginnaaw garab gi mel na segg ngi ci woon moo xam ne xiifa ko bàyyoon fi mu tëdd. Segg mi ne bërit daal di attu nag sàmm bi. Naka la ko ne am xët ñaraa, sàmm bi tàlli ñareet, segg mi tourné yem ci gaynde njaay. Bër bër ji nag bari, pënd ba jàpp kaw jàpp suuf, gunóor lor lor yi na gees mbëtt ne ko: "A waxoon naa la ne la dangaa naago woon de, waaye lii bët tiit ci kawam tiit la, pënd ci kaw pënd." Nga gis ne kon maam Thierno li dal mbëtt ba mu ñàkk keroog gunóor ba boole ko ndiggalu damm, naagoo ko ko yóbbee. Kon Mouhamadul Bachir, defe naa ne tey bataaxelu mag de li mu indi mooy naago. Bari na nag lu yàqu loo xam ne la ko yàq dëgg-dëgg naago nga ca biir.
Auzu billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Kon mbokk yi, xam naa Ginnaaw boo xamee ne bataaxel bi agsi na ci sunuy loxo, muy bataaxelu mag, li ñuy jëkk a def mooy bala ñu cee jublu ñu nuyoo ak bokk yi ñu jàkkaar lool. Nuyoo bu gàtt ni ma koy faral di waxee, nuyoo sëñ Ibrahima bi dajale na. Kon xanaa li ñuy def mooy ñaan moom du doy. Kon da leen di ko defee ni ñu ko daan defee, di leen ñaanal jàmm fu mu toll, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, di ñaanal mucc ak mos. Suñu borom am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ak ginnaaw loolu ni ñuy def mooy jéem a def ñu it suñu njàngat kon ci bataaxel bi, muy bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu mag. Ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon loolu mooy lu wér. Yaakaar naa dëppoo na lool sax ak tey li bataaxel bi indi, ndax yaakaar naa ne xalaat bi day mag rek moo ko mën a leeral bu wér, wala gone gu yàgg ki mag ndéem dana leer. Mu mel ni naagu moom la fi indi, muy lu doy kiimaan, lu mat a muslu. Sëñ Ibrahima, naagu li ma ciy jëkk wax mooy moom rek mat a muslu. Iblis mii nga xam ne tey moom la ñëppi muslu, naagoo ko yàqal ne kenn rawu ko woon, moo jiitu woon ñu bari, waaye naagu moo ko yàqal. Naagu mooy dem ba ne lii may dëgg ma daa am naa ko. Bu dee baax nga dem ba gisatoo sa sikk, yaakaar ne yaa fi gën. Bu dee taar nga dem ba yaakaar ne yaa dàq ñëpp. Bu fekkee ne daje nga ci jataay bu ñuy waxtaan yi, nga yaakaar ne yaa ëpp ñëpp am xel, yaa dàq wax. Loolu mooy naagu. Naagu mooy ki nga xam ne dem na ba lim am daal doy na ko. Bokkul nag ak doylu, dañoo jege te bokkul. Ndax bu ñu nee ki nga xam ne li mu am doy na ko mooy ak doylu. Bu ñu waxee ak doylu, kenn ku ne xam na fa mu jëm. Waaye bu ñu waxee ak naagu, ñaari doyle la, waaye dañoo bokkul nu ñuy doyloo. Kon ni ko olof yi di waral di waxee, dañuy wax ne naagu li ko tax a bon mooy ku naagu daagu. Booy doon dàqe ab course sax ak lu mën a doon ba jàpp ne raw nga rek, da ngay daal di yeexal say mbir, te boo ko yeexalee rek ñu daal lay jot, bu ñu la jotee nga doon ndaare. Kon loolu moo tax olof di wax ne yal nañu Yàlla musal ci daagu, ndax ku daagu, ku naagu daagu, te ku daagu ñu raw la. Kon naagoo ngóob, kon naagu lu yéemale loo xam ne Sëriñ Ibrahima, gis naa ne kuy muslu sooy boo nga jiital ko, te xam ne lu yàqu naagu bokk na ci. Lu waay yàqule, yàqu gu ñëpp wax, naagu bokk na ci la ko ca dugal, ak lu mën a doon nag naagu bokk na ko ca dugal. Sa alali bopp sax boo ko amee tekk fii tekk boo xam ne jàpp nga ne kenn mënatu koo jël, nga daal di say pare, nga daal di say noppi di seet jël ko lu weesu, ak naagu la. Boo defaree sa mbir ba yaakaar ne lii dootu yàqu, nga daal di cay noppi jéematu sa loolu, naagu la. Boo ca naagoo rek dara dara weesu wut a yàqu. Waaw, bu fekkente ne dem na ba ci dañ koy wax ci ay xise yu bari ci mag ñoo nit ñoo xam dañuy dugg nekk ci soobu ci yoonu lislaam, di ci dem di ci dem di ci dem di ci dem ba jeex. Waaye fan demee ba dem bay jeex nag, ca lay ñuy jàpp ne ñoom baax la nañ fa suñ borom te doon yàqu li mukk, ñu daal di naagu. Bu boobaa buñ naagoo rek lu leen di yàqal daal di agsi, bu ko fee ñu daal di yàqule. Waaye ni ma la ko mën a waxee, ki sëñ Ibrahima ki bopp xaalisam bii def ko ci poosam bi, dem ca marché ba ñu dagg poosam ba jël la mu yor sax, naagoo ko ko yóbbi. Waaye bu fekkoon te ne ba mu déparé akub xaalis def ko ci, jàpp na fu mu mën a toll, waaye nga koy waaye jël ku mu gis jàppee la sàcc, kon loolee kenn du ko jot. Waaye waxtu woon naagoo ci ne fi ma ko def kay saye, waaw, bu boobaa rek musiba daal nay dikkal. Kon ñu xam naa dañuy daal di joxtu li bataaxel bi comme sëriñ Maam Dame Touré ginnaaw mi ngi toog ci baay bi. Jërëjëf Maam Dame.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo. Li ngeen wax am na solo lool, ndax bataaxel bi kat li mu indi moom am na solo, mu di naagu. Naagu nekk na loo xam ne amul kenn koo xam ne kile war nga koo def ci sa bopp, ndax naagu mooy waral bu mbër di bëree ñu daan ko, ndax gàllaajam takk ak sëriñ ya ko defar ak fenn fu ne mu dem fa ba defe ne moom mooy daan, ba naagu ci boppam. Ku ko waxoon ne yow da nga daanu sax, dana ne déedéet, man du ma daanu mukk ci kër gu àdduna. Ndax naagu ga sëriñ bu njëkk a naagu ak moom mi ñu defal gàllaaja naagu ga muy jëkk naagu ga ca topp ak supporter ya naagu ga nga xam ne gii moom ñuy naagu ba jaral leen teg lu ne bay teg ay kër.
Foofa la leen suñ boroom di daaneele. Naagu moom ku ko def suñ boroom daaneel la. Ndax naagu boo ko gisee mooy wóor ne man mii lii ma nekk danaa ci am ndam, wóor ne man lii ma nekk mooy dëgg, wóor ne lii may def daal nii la war a tëddee, su tëddee nii dana baax. Mi ngi mel ne kuy ñaw di naagu di ñaw di ñaw di ñaw la naar ba xaru woon nga ñaw ba midi nga nocci nga naagu ne daal man àggal naa fii mu ne, nga nocci mu ne tireet bañ nga dem. Xam nga loolu lépp naagoo ko waral. Kon naagu njiit sax bu ko defee Ibrahima bu sàgganee njortam dana ko wor. Ni mu koy woree mooy lan? Da ngay gis kilifa goo xam ne gile day jiitu ci mbir, jiitu ci yu bari, ak lu mu rëy rëy nag rek ci loo mën a jiitu nag rek da ngay dem ba naagu ba ne man kenn mënatumaa jëlee fii. Ndax li la naag li la tax a naagu mooy lan? Ñi nga xam ne ñii ñi nga lay jey ak nga gis sa daraja ak sa doole ak comme ni ko Sëriñ Bassirou Seck waxe ak sa alal, nga naagu ne man daal fii kenn mënatuma fee jële. Te xam naa ne ku sa xel daw tuuti da nga gis ne bari na ñu naagu woon defe ne kenn mënalu leen dara ci àdduna, wala ñu jiite woon dara te kenn mënalu leen dara ci këru àdduna, waaye ba suñ borom dikkee rek la ñu xam ne naagu baaxut. Kon naagu nekk na loo xam ne lii lu kéemaane la. Amul benn jullit boo xam ne bii war ngaa naagoon julli di julli di julli di julli di jaamu Yàlla naagu ne man mii daal àjjana lay jëm. Boo ko defee rek yaa ngi yaa sàgganee da nga trompé. Bul naagu mukk, na ngay jaamu Yàlla ba ne man daal defaguma dara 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 dara, comme ni ko sëñ Abdullah waxee woon. Boo nekkee ci àdduna del liggéey ba yaakaar ne doo dee. Waaw, ndax boo naagoo ne rek man lii ma jaamu suñ borom man na maa yóbbu àjjana rek, boo sàgganee yow boo sàgganee da nga dem ca safaan ba. Kon naagu amul lenn loo xam ne lii sëñ Ibrahima baax na ca. Kon ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam ak jàmm.
Defe naa ne bataaxel bi jàngat ngeen ko, ni nga xamee ne itam ñi jàkkaar lool xam nañu ne bataaxel bi jàngat nañ ko. Xanaa liñ ci mën a yokk rek mooy dafa mel ni kon kuy naagu ku ne Yàlla ngay bëreel, ndax am naagu kat gëmut Yàlla, ndax Yàlla rek moo yeyoo naagu. Yàlla nag palaasam ku fa toog du ma ne bu dikkee da nga jóg, ndax Yàlla dikkut demut bay dikk, waaye ku fay jéem a toog sa doo fa mën a toog, te naagu kat day jéem a toog palaasu Yàlla. Ku yàqule ku ne ca la nga doon def la la ko yóbbee, boo seetee ca biir naagoo nga ca. Gis nga jigéen ji nga xam ne mi ngi sëy ak boroom këram, su demee ca sëy ba ba naagu ci ne lii mu nekkee ak place bii mu toogee lu ko neex mën na koo def, caaxaan yëkkatiitu ko. Moo xam mu defoon ay pexe ba yaakaar ne pexe ya wéy na, moo xam boroom kër bi topp ko toppin woo xam ne def na ne lii dëpp wees na ci, moo xam mu yàgg fa yàggaay boo xam ne jàpp na ne lii moom kenn mënatu ci dara, moo xam mu am fa njaboot goo xam ne njaboot gi dijju nañu ba téye ko ba jàpp ne naagu na. Keroog boobee mu naagoo rek la Yàlla na ko nag pare nga, ndax barabub Yàlla la, palaasub Yàlla la. Kon jigéen saa yu naagoo yàqule na. Taalibe ci kër sëriñam, moo xam muy jàng, moo xam muy tarbiyewu, waaye waxtu wu demee ci kër sëñ bi ba naagu, ni muy naagoo mooy sëñ bi ubbil na ko boppam ba may na ko ci boppam lu baree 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 bare, nga xam ne doomi sëriñ bi sax léeg-léeg su bëggee gis sëriñ bi ci taalibe bi lay jaar, mu mel ni bëkk néeg. Nga xam ne sëñ bi war na koy dencam yu ci bari, sëñ bi xamal na koy sekkareem yu ci bari, sëñ bi jox na koy confiance yu baree baree bari. Waa kër gi xejjal nañu ko, am na ci kër gi bu doolee dee am ñu ne am na ko ci. Néegam rafet na, sëxin na ci kër sëñ bi, ku xam sëñ bi daanaka xam nga ko. Ba mu naago ci ne fii mu nekk moom sëñ bi sax mënatu ko fee jëlee. Keroog ba mu naagoo keroog la fay jóge, ndax dafa toogee place Yàlla, Yàlla bëggul ko naago. Wax nga ko sànq mbërëm làmb mi Lu ko dal ci làmb ji ba naan ko muñal, naago ko yóbbee. Ma nga tàmbalee naago ci ay entraînement ba mu ko defee ba yaakaar moom rek a entraîné, def ay gàllaajam ba yaakaar moom rek ami gàllaaj, def itam nag ay doxam, ay duggam, ay génnam, ay saraxam, lu ne mu def ko ba jàpp ne moom ko taxaw ci kanamam moo la man. Ba bu ñu war a liwaatoo di xool jàkkaarloo face à face, moom muy ree. Da ngay gis ci mbëri làmb yi kuy liwaatoo di ree te bootu moom la ñuy daan. Dafa naagu, dafa naagu. Yàlla bëggul ku naagu ndax naagu moo ko moom. Yàlla rek a yow naagu. Maam Thierno, nañu ànd dem reçu, ànd ak sunu sponsor officiel bi, dellu si waat ci biir waxtaan bi ndax naagu dafa yaatu.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, day Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moom ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma dimin te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey soow mu ndoxe mii ca xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat paan ba ci siwo loo ci bëgg mu woyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagiri te ñëw ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay day jaay caagri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé, waa Seex Sow mii ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Mu ngoog kon mu mel ni bunt boobu nga xam ne ngeen doon jàngat te moo di naagu. Wax naa leen ne njiitul mbooloo waxtu wu naagoo ci mbooloom la koy xañ mbooloom du ko yëg, ndax ña nga jiite ñëpp soo jàppee ne yaa ëppam xel ni ko sëñ Bassirou Seck waxe sànq, wala nga jàpp ne da ngay ne ëppam njàng, wala nga naago ci ne da ngay na gën a juddu, wala wet goo naagoo gu mën a doon te jiite mbooloo, wet googee nga naagoo ñi la ko ëppalee nga ci biir mbooloo ma da nga koo xamut, waaye foo naagoo mu feeñ. Kon boo jiitee mbooloo waroo naago. Moo xam nag mbooloom loo mën a jiite, mu mel ni boo xamee ne daayira la ngay président daayira, nga naago ci ne daayira bi kenn mënatu ko jël sa loxo, ndax li nga ciy def ak li nga ciy wax ak li nga ciy dox kenn ci mënu ko ci ñoom, ba tax nga naagu doxee nu la neex. Ndax soo gisee naagu kat di yomba daaneel mooy waxtu woo xamee ne naagu na day daal di arrière, du avancé. Ndax lu tax mooy dafa naagu ca la nga xam ne ca la nekk ba naagu ca. Kon président daayira bi bu naagoo des na ko folli. Ki nga xam ne dafa njiite mbooloo, moo xam mu nekk société wala service wala mu nekk ci atelier, waaye mu jiite ay nit, mu naagu ci la mu jiite, jàpp ne ña mu jiite moo leen ëpp xel, wala mu jàpp ne ña mu jiite moo leen gën, su boobaa fa mu naago fa la koy ñàkke. Te li gën a metti mooy su ko ñàkkee du ko amaat.
Ndax lu tax mooy dafa naago woon, day daal di gedd. Xanaa xamuñ naagukat bu ne la mu naago bu ko ñàkkee du ko amaat, ndax da koy gedd, day gedd dootu bëggati. Nga gis ne kon sëñ Bassirou Seck daal li may mën a wax mooy naagukat lu mat a moytu la ak ku mën a doon. Su fekkee dangaa nekk gone gu góor, yëg sa doole, am sa alal, di tibbe ndeyjoor ak càmmoñ, di liggéey, di fayu ko weer wu foor, nga dem ba nga xam ne xeeb nga ko wër te xeeb naago nga ne yow dootoo melati nii mukk, dootoo dem bay ñaan 20 mbaa 100, dootoo dem bay tëdd ci yenn lal yi mbaa yenn néeg yi, nga naago ci ne fi mu nekk yow loolu wees na la. Soo boobaa fa nga ko naago fa nga ko ñàkkee, te boo ko ñàkkee doo ko amaat. Kon gis nga naago baaxul ci kenn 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 kenn, ki am ak ki amul. Waaye ki mu gën a bon nag mooy ki am, ki mu gën a bon mooy ki man, ki mu gën a bon mooy kii wut. Sooy wut sax, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax nañ ne wax na ne ngóor ak wut lam ci xam mooy am. Te gis nga booy naago doo am. Waaw, moom ne ngóor ak wut ne la mu ci xam daal mooy am, man daal wut naa ba am. Waaw, loolu moom loolu la wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yal na Yàlla fayal na ko bu jaay sil wujjoon. Kon Mamadou Bachir, naago daal nekk na lu yaatoo yaatoo yaatoo.
Kon sëñ Ibrahima, wax nga wax ju am solo, wax ju sëñ Abdou Lahad Mbacke wax nga tudd ko fi, muy wax jot ku ko dégg xam ne wax ju wér a ngi noonu. Ak ngóoragul am dong, boo amul kay mënoo bàkku. Ci gàttal, ci lii ñu wax léegi ci wàllu naagu, ci lu jëm ci wàllu ba ci mbër mi, bu mbër am na faf loolu boo ko ñàkkee naagoo ko teg. Baat yu gàtt rek, mel ni mbër mu mag la ak mu ndaw dañoo am combat, kenn ku nekk yow di bàkku. Waaye mbër mu mag moom loo ko wax mu ne dem tëral ko rek ñëw, moom loolu rek loo ko laaj mu ne bis baa rek ma tëral ko ñibbi ci. Mbër combat ba du taxaw. Ñu ne ko ah, yaa man ci mbër yu mag yi, waaye xale bee man ci mbër yu ndaw yi de, te daa bëgg a yéeg. Mu ne ah, bu ñuy daje ma di ko def de. Mbër mu ndaw mi ku ko laaj rek mu ne ah, man de dinaa bëre ba daan baa ma daan. Bis ba jot, mbër mu mag ma def yëpp façon ñàngalam andi. Mbër mu ndaw mi gemboo comme noonu daan gemboo rek. Waaye bañ ne léew-léew nag ca digg géew ba, bañ ne par ñu léew-léew ca digg géew, mbër mu mag ma nam ko engagé ak xulliko ba mu ko xullikoo ya mu àndal moo xaw a yóbbu fitu mbër mu ndaw mi. Ba mu ne bëreewul ci kaw rek, mbër mu ndaw mi daw, doolee ma ko yóbbu, mënatul contrôle boppam, ne bopp ci suuf, daanu na. Jàpp na day dem daan ñëw, waaye dem daa dem ñu daan ko mu ñibbisi. Kon ni ñuy def mooy kii bi gàtt na, waxtu bi jeex na ba noppi. Li ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool, di leen sant, di leen ñaanal, ñaan gi rek toujours di leen ko ñaanal, di sàkku ci ñoom ñi di ñu ko ñaanal fu ñu mën a toll rek. Muy jàmm dañuy leen di ñaanal, di sàkku ci ñoom ñu di ñaanal jàmm, mucc ak mosib suñu borom am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Musaa. Te sëñ Ibrahima, Yàlla nañu Yàlla musal ci lii nga xam ne moom la àdduna yëpp soow. Yaakaar naa keroog am na lu ma doon indi fii doo ko fex ay baat, parce que Yàlla def na far dama fay jógee Cheikh Sidi Muxtaar génn kayit wa, ñu di ko ñaanal ñëpp. Kon maam daam.
Amiin, jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo. Li ngeen wax am na solo lool ci naagu. Naagu nekk na loo xam ne li lee képp koo xam ne ki le ab jullit nga waroo koo def, ndax boo baree gàllaaj ba ne naagu naa, lu ma neex def, lu ma neex wax te kenn mën a lu ma dara, booba yaa ngay def erreur. Boo baree gàllaaj bul naagu, melal ne ko amut gàllaaj, da ngay mel ne koo xam ne kile lu ko ne xoox mu daw. Boo ko defee rek Yàlla dana la dimbali ba gàllaaj googee nga am, Yàlla dana la dimbali ba mu nekk gàllaaj gu nga xam ne gii gu am solo la. Ndax naagu, boo gisee nit ne damaa tul, nga naagu ne man mii daal paaka du ma bënn mukk ci kër gu àdduna, ba tax ngay fab di jamu. Léeg-léeg da nga gis ko koo xam ne kii dana ko def ba yàgg rek la cay topp du rafet. Te loolu lépp naagoo ko waral. Bul ñeme mukk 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 taxaw di jamu ci mbooloo ndax naagu ne damaatul. Kon Ibrahima, yaakaar naa ne fii mu ne waxtu wi li ci des bareetul. Kon sunu mbokki téléspectateurs yi trice yi ñuy seetaan fii ci télévision Alhassar Touba.com, noo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal bëccëgu jàmm ci seetaan bi ngeen doon seetaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Jërëjëf itam sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa.
Mu mel ni ni ngeen faram-fàccee bataaxelu mag mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Faram-fàcce bi am na solo lool lool lool. Dafa mel ni naagu lañ dikkee woon tey ci bataaxel bi. Xam naa ko laajoon ni ñu laajee mbëtt ak gunóor, bu ñu ko laajoon kéwél ak bëy itam dana mel ni loola dana feeñal ne naagu baaxul, wala kéwél ak mbott. Ñoom ñi xam dafa am lu doon jëkkalante tañ na leen yéen ñaar ko ci jëkk yaa koy moom. Kéwél ne bu dee mbott laay war a jëkkalanteel de du ma tàggu sax samay bokk, jaru ko. Kon naagu na. Mbott ne man de lu may def maak samay bokk ñoo koy ànd, faaw ma yëgal leen ko, buñ ma dee gañe it ñoo xam ne gañe nañu ma. Kéwél waxul menn mbokkam ne ko dafa am lu may jëkkalanteeg mbott, waaye mbott bàyyiwul menn mbokkam moo xam ne war na koo yëgal jëkkalante bi. Mbokk ya xelal mbott ne ko nag jëlal mbott, mel ni dañoo war a jóge nag Ndakaaru teer si Tuubaa. Ñu ne ko jëlal mbott teg Khombole, jëlal mbott teg Cees, jël mbott teg Khombole, indil mbott ba Bambey, indi mbott Njaareem, jëlal mbott teg ko Ngaabu ak mbott mi nekk ci fi ñuy jëkkalante. Kéwél jóge na Ndakaaru di daw ba agsi Cees, dikk gis mbott ne ko saa waaj yaa ngi góorgóorlu, romb naa la. Daal di daw ba agsi Bambey fekk mbott, mu geesu ko ne ko ah ñëw nga ba fii, yow nag da nga dog de. Daal di filliwaat xil wu gën a saas ñëw Njaareem fekk fa mbott, mu geesu ko ne ko ah yow nag xam naa su ma deful doucement danga ma trompé. Naka la ñëw ba Ngaabu fekk fi mbott, mu ne mbott ñëw nga ba fii fekk ma Mbàkke. Bi mu dikkee Mbàkke fekk fi mbott, mu filli aw xelam ñëw ba agsi ci liñ doon jëkkalante fekk mbott boof ci. Kéwél xaru keroog moom fa la xaru, ndax nee na rus naa wax man ne dama doon jëkkalanteeg mbott te mbott raw na ma. Te fekk na dafa ànd ak i bokkam, ay bokkam jox ko xalaat, ay mbott lañ placé ci yoon wi. Kon loolu li muy firnde rek mooy gis nga naagu baaxul, la dal kéwél foofu mooy naagu. Kon duñu mën lu may gërëm leen, sant leen yéen ñi nga xam ne yéen doon faram-fàccee bataaxelu mag mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Xanaa di fàttali téléspectateurs yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo na leen numéro boobu ngeen di gis mooy daw ci suuf, man ngeen koo jël ngeen woote ci, da ngeen daj sunuy ndaw. Moo xam ngeen bëgg invitation, moo xam itam ngeen am lu ngeen di yëgle ñu bëgg ñu yëgalal leen ko, wala ngeen bëgg sponsoré émission bi, wala ngeen bëgg publicité, lu ngeen mën di bëgg daal ngeen woote ci numéro bi ngeen di gis, incha allahu da ngeen jot suñuy ndaw, daañu leen ko defal na ngeen ko bëggee. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen xamal ne ñu doon faram-fàccee bataaxel bi moo di Serigne Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, ànd ak Serigne Mame Dame Touré bu Jannatul Mahwa. Sunu caméraman nekk toujours ki nga xam ne mooy caméra émission bi te moo di Mame Thierno Faye, réalisateur ñu ànd ak Serigne Sohaibou Mar, monteur ñu ànd ak Serigne Mbacke, waaye nag reçu ñu ànd ak Serigne Lamine Touré. Ki leen doon présenté émission bi seen mbokkum taalibi seen xarit Ibrahima Ndiaye, ma leen di jox dox daje incha allahu ba beneen yoon.